Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul, daara kaamil bu numéro 1 ba daara numéro 8, ñi ngi siyaar mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci biir daara yi soppe Serigne Touba Xaadim Rasul yi yëpp, di siyaar itam mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ci àdduna bi foofu waaye mën di nekk. Bu loolu jàllee rek ñu dellu si di wax wa basiri saabirina allasina isa asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu mel ne que lundi le 20 décembre 2020, lundi le 20 décembre 2021, def na at bii nga xam ne kii nga xam ne moo nekkoon Serigne Abbas Mbacke di xalifa maam Thierno Ibra Fati dëddu nañu wuy ji boroomam, mu am benn at ci biir suuf. Ci biir loolu ci li ñuy fàttaliku mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu yépp ci àddina bi foofu waaye man di nekk, ñu di leen fàttali ñu fàttalikul ñu ko ci ay ñaan. Lépp lu waaye man ci njàngum alxuraan ak i xasida ak i salaatu ala nabi ngeen defaluñu ko, yéenal ñu ko yoon bi moom Serigne Abbas Mbacke mi nekkoon ñeenteelu xalifa bu maam Thierno Ibra Fati. Xeebu ñu ci faatiya bu sell ak fukki lixlaas ak benn, te benn bu nekk ànd ak bisimilah rahmaani rahim. Ku ko mën itam nga teg ci fàllaxi ak naasi ak yetti allahu min kulli karimin akramu, tëje ko ayatul kursi ak salaatu ala nabi boo man. Yéene yool bi Serigne Abbas Mbacke nekkoon ñeenteelu xalifa bu maam Thierno Ibra Fati. Mu mel ne que nag tey jii ci altine ji tombeeg le 20 décembre ci lay am at boobaak léegi. Ñu koy sàkkul ay ñaan, di ñaan Yàlla suñ borom defal ko ak njéggal ci fa mu tëdd di dallu, waaye jéggalaale bépp jullit boo xam ne bu mu fa fekkile ak bu ko fay fekk ci ëllëg bi barakati borom Darul Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.